Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Acca, mbégte ak kontaan si ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, ku bokk ci làmb la nga laal ci làmb rek, foo mënti nekk dañ la fay fekk, dégg la suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu ñëw seet si kenn koo xamante ne suñu frère la, mu nekk koo xamante ne mi ngi soog a ñëw ci biir làmb ji, muy Lamine, bokk ci label bi nga xamante ne mooy label bu bees la. Ñu tëgg combat bu am solo diggante ki nga xam ne mooy Ada Fass ak ki nga xamante ne bii mooy Coly Faye numéro 2 bu Thiaroye yi. Dañ koy bàyyi mu nuyu, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, gën leen ko présenté. Doom yaay, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ñoom contentement, fierté bu baax a baax. Waa Lutte Sénégal. Tey jii seen teewaay fii maa ngi koy rafetlu. Di wax ni ñuy nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bi ñu seetaan, ak mbokku internet yi. Di wax ni man la Lamine, gars yi gën ma xamee si LP Events, muy structure boo xamante structure bu mag la. Tarkala, macha Allah. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ni dal leen jàmm, ñu waxtaan.
Lamine, xamoon nañ ko ci beneen facette, ci yeneen anam yu bokkut ak ci li nga xam ne mooy ci milieu làmb. Ku ne xam na sa diggante ak Ouzin, ki nga xam ne mooy doomu Medina bi, El Hadj Keita, ak artistes yi nga xam ne ñu bëri, Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen. Nga am noo doon def ak ñoom, am ay programme yoo doon taxawal di ko tëgg. Mais ñu jékki-jékki dégg la ci biir làmb ji, lan moo la indi ci biir làmb ji?
Waaw, ñun tey jii daa am loo xamante ñun moom la ñuy dundee. Ñun waa LP Events, baax na ko ba structure bi bu ñu koy créé, si loolu noonu lañ njëkk waxtaan, maanaam dañuy créé benn structure boo xamante dañuy ñëw def promo li nga xamante mooy acteur culturel yoo xamante tey jii nii képp koo xamante yaa ngi yëngu si benn activité boo xamante war nañ si mën a jàppale rek. Tey jii ñun waa LP Events dañuy ñëw jàppale si. Moo xam na dem làmb, moo xam nay def musique, moo xam loo mun def, lépp loo xamante culture rek moo ko ëmb. Ñun day ñëw si loolu noonu, comprendre na, jàppale la si. Gis nañu jeunesse sénégalais yi dañoo bëgg li nga xamante mooy làmb. Te macha Allah, il est temps ñu nag dugg si ñëw si làmb ji. Ñu ñëw def li nga xamante mooy promo, jàppale jeunesse bi, parce que ñun si jàppale jeunesse bi la ñuy dox. Waaw, donte nag si musique la ñu tàmbalee. Te gars yi tamit si musique la ñu gën a ràññee. Parce que yàgg nañu def ay événement su mel ne El Hadj Keita ñoo ko yóbboon Sorano lendemain Tabaski bi passé. Jël tamit Sidi Diop yóbbu ko fi nga xamante mooy stade Iba Mar Diop, bési Dakar boobu noonu ñun ñoo ko organisé woon. Ah, daanaka wàllu musique yàgg nañ si def ay événement yu bari bari. Comprendre na, comme tey jii nii ñu ñëwaat dugguwaat si làmb ji, comme noo ko waxee sànq léegi léegi. Waaw, dañoo ñëw pour jàppale culture Sénégal. Parce que tey ñun waa LP Events ay jeunes lañu ñoo xamante dañoo ñëw pour jàppale li nga xamante mooy jeunesse sénégalais yi. Comprendre na, comme tey jii nii yoon la, bépp jeune boo xamante yaa ngi yëngu si benn activité rek, boo xamante yaa ngi si gis sa bopp te mun na si teral say waajur ak say dëkkandoo, say am di jàmm. Ñun waa LP Events ñu ñëw jàppale la si li ngay yëngu. Moo waral bàyyi ñu képp koo xamante da ngay def culture, parce que dañoo ñëw pour def promo jeune yoo xamante ñuy Sénégal di yëngu si seen activité yoo xamante culture moo ko ëmb.
Mais LP Events, est-ce que xam nañ ñoom, est-ce que ñoom xam nañ à 100% lamb li ci nekk ak li nekk ci milieu lamb par rapport ak ci wàllum musique bi?
Waaw, làmb wax fa dëgg Yàlla ñu ngi siy soog a dugg. Waaw, te làmb ji dañ si àndal suñu frère, suñu lépp, muy petit promoteur.
Petit promoteur.
Waaw, daanaka mu doon koo xamante daanaka moom tamit mun naa wax ni tamit mu ngi si biir làmb ji te war na tamit ay jéegoom si biir làmb. Macha Allah, ma waral comme booy soog a dugg si kër moom.
Waaw.
Ah, da ngay def nànk-nànk la.
Jaar ci dënk bi.
Waaw, te ñun waa ay événement moom munu rëy suñu bët.
Ba jaaxal leen.
Waaw, ba jaaxal ñu, parce que façon événement bu nekk, mun naa wax ni événement bu gën a mag biir Ndakaaru ñoo ko tëggoon. Muy bés si Dakar bi passé. Ku ñëwoon stade Iba Mar Diop xamee ñu organiser nii, macha Allah, ay jàmbaar lañu. Wax fa dëgg Yàlla, parce que si côté lépp loo xam ne si wàllum événementiel la. Ñun dañ siy sant Yàlla bu baax a baax, maîtriser nañ ko. Te xam nañ ko. Mais dafa doon ay version yoo xamante ne bokkul. Da nga neen làmb wax tamit domaine musique.
Waaw.
Comprendre na, te làmb dafa doon loo xamante tey jii nii dafa sensible. Waaw, dafa xaw a doy waar. Parce que mbër yi tamit seen affaire, comprendre na.
Waaw.
Te làmb, maa ngi dégg ñu naan làmb quatre façons la.
Quatre façons.
Amateur la, promoteur, ah, ménageur ak mbër.
Waaw.
Waaw, te quatre façons yëpp ku si nekk Waaw, ku si nekk tamit dafa yor tamit say jikko, ku si nekk tamit dafa yor tamit ni ngay doxalee. Moo waral yow boo doonee promoteur ñëw, yow yaay xool tamit ni ngay tojee sa bopp gi nax. Si kaw loolu tamit na àndal vigilant, intelligent, di déglu, comprendre na, di déglu, bañ a jox ñëpp nopp tamit. Comprendre na, di demee tamit c'est conscient, tranquille. Te rawatina ñun LP Events am nañu benn staff boo xamante macha Allah. Suñu liggéey daanaka mun naa ni chaîne la. Comprendre na, parce que ñun si wàllum administration ñu ngi siy fonctionner. Mooy ku nekk xam na domaine bi ngay yëngu. Ku nekk da la délégué benn mbir boo xamante ñii ñoo gérer wàllu contrat, ñii ñoo gérer lu jëm si wàllum xaalis. Comprendre na, ñii ñoo gérer si wàllum organisation, ñii ñoo gérer. Comprendre, dañoo structuré wu quoi, macha Allah. Moo waral lépp lu ñuy liggéey dañ koy teg si yoon.
Dañ koy teg si yoon.
Waaw, affaire yi noonu la demee.
Léegi mën nañu xam maanaam idée bi ba tax ngeen ñëw seen première journée rek ngeen choisir Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Coly Faye numéro 2, fan la idée bi jógee?
Waaw, idée bi mu ñu jógee daanaka si ñun. Wax fa dëgg Yàlla, parce que ay promoteur lañu, ñu gis ñaari xale yëpp macha Allah dañoo nekk si yoon. Te ku ne Ada Fass xam ne Ada Fass fukk penc ñaar yëpp nekk si ginnaawam. Muy mbërum Ndakaaru. Ku ne Coly Faye 2 xamee banlieue moo nekk si ginnaawam.
Caaroy.
Comprendre na, Caaroy, Yëmbal, Route de Boune, Fass Mbao, dem ba ay Tëngéej fu nekk. Comprendre na, comme loolu noonu mun naa wax ni tey ji làmb classico la. Mun naa wax ni làmb boo xamante la macha Allah. Làmb jànk dëgg la. Du dëgg. Waaw, làmb boobu noonu ñu taxawal ko. Mu doon loo xam ne tey jii tamit buñ koy taxawal tamit, waaw, jafewul.
Jafewul.
Waaw, peut-être jafewul quoi. Parce que doonu làmb boo xamante ne tey jii nii.
Négocier bi yàgg na.
Négocier bi yàgg na yooyu. Parce que làmb ji booy xool bu muy taxaw matul sax ay 3 heures de temps.
3 heures.
Comprendre, vite fait ñu lijjante papier yi, lijjante contrat yi, lijjante lépp, woo ñaari ménageurs yi, ku si nekk mu ñëw, ñu ànd si sam petit promoteur moom tamit mu def si tamit liggéey bu rafet. Daanaka mun naa wax ni tamit béy na si waaram bu baax a baax ba làmb ji taxaw. Moo waral tamit ñu collaborer ko, comme tëggu ko. Waaw, loolu noonu la affaire yi demee.
Léegi maanaam li joomal gars yi wala boog li gars yi bëgg a xam lu leer, mooy seen label bi dafa ñëw collaboré wu.
International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Ak petit promoteur pour taxawal combat bi, wala naka la demee quoi?
Waaw, ñu ne petit promoteur, petit promoteur man sama xarit la. Waaw, man wax fa dëgg Yàlla mun naa wax ni première édition am bu mu njëkk a tëgg si làmb, maa ko jàppale ñu ànd si. Comprendre na, ñu ànd daanaka dem fu ne. Comprendre, mu doon ku baax, ku ñàkk ñaan. Comprendre, koo xam ne tamit révélation la si promoteur yi. Daanaka barki démb gis nañ lu mu def stade Iba Mar Diop. Macha Allah.
Siteu bu Ngor.
Waaw, si diggante Siteu bu Ngor Ak Caatu Rebeuss.
ak Caatu Rebeuss.
Waaw, yaa ngi dégg. Mu def Iba Mar loo xamante ne macha Allah kenn dootu ko werante. Waaw, mu doon naanal, mu doon xale boo xamante daanaka liggéeykat la. Te man tamit ma jiite benn structure boo xamante tey jii donte du man kese maa fa nekk. Comprendre, am na ay kilifa yoo xamante tey jii ñu ngi suñu ginnaaw, ku ci mel ni grand Idi. Ñu koy nuyu au passage ak Bakary. Mais lépp Idi la. Comprendre, olof day naan feccum lii bu neexee ne jaatee sa mbagg ya. Grand Idi moom waral cooli cooli yëpp moom la. Du coup si laa waxtaanee moom ne ko comme petit ma daanaka sama xarit la. Te moom wax fa dëgg Yàlla, comprendre, jeune boobu ambition la. Comme man, comprendre na, tey jii nii mun nañu liggéey. Te bu ñuy liggéey mun nañ si gis suñu bopp. Si côté mun na si gis boppam, ñun tamit suñu côté mun nañ si gis tamit suñu bopp. Parce que mun naa wax ni ñu ñëpp ñoo ñuroo si luy yëngu, parce que si culture la ñuy yëngu.
Ci ngeen di yëngu.
Waaw, te mun naa wax ni bu ñuy liggéeyee, culture Sénégal mooy gagné. Ñun ñooy gagné. Lépp Sénégal lay des. Dërëm bi génnul si gaal Du dëgg.
gi.
Affaire nag noonu la demee nag, moo waxtaan na sama gars yi. Sama gars yi mi waxtaanee ñoom, ñu ne amul benn problème. Après mu déggante sama frère Idi waxtaan, comprendre na, bu ñu waxtaanee ñoom ñaar ñu jubóo see kàddu. Comprendre na, après nag ñu woyal nguux doxal Waaw, ficelé combat bi.
ko mu jeex.
Defee ko noonu.
Mais ndax xam ngeen combat bi ngeen tëgg? Ñaari xale yi, ndax xam ngeen combat bi, xam amateur ñoo ko doon xaar, soxla ko, yàkkamti ko?
Waaw, loolu laa dégg naa ni foor naa si wewu béy. Ñu ne combat bi daanaka ñu ko bëggoon dafa bëri.
Macha Allah, bëri na. Maa wax lii.
Mais Olof Ndiaye dafay naan lu jot yomb. Te dara du hasard. Du dëgg. Te peut-être mun naa ne Yàlla suñu borom su ñun la ko jaarale. Yàlla suñu borom moo ko tuddoon ne ñi LP Events moo koy tëgg ak petit promoteur. Te Yàlla dogal na ko, macha Allah.
Waaw, loo xamante daanaka bu mu ñëw doonu lu jafe, dafa ñëw rek naturel.
Naturel, waaw.
Comprendre na, diggante wax la ak Baat ak tontu.
Baat ak tontu la. Waaw.
Du dëgg, waaw, si làmb bu gàtt daal. Affaire bi daal noonu la demee. Waaw.
Léegi yenn jour la ñuy xaar ay surprise ci jour ba, comme yow LP Events yi. Koo xam rek xam ko artistes yi. Ak innové. Journée boobu noonu, n'est-ce pas, am ngeen date?
Waaw, am nañ date.
Kañ la?
Làmb ji le 26 la.
Le 26.
Waaw, le 26 juin.
Juin.
Arène nationale, dimanche lay tombé.
Dimanche lay tombé.
Waaw, di si woo Sénégal ñëpp. Comprendre, di si woo ñëpp ñëpp ñëpp, ku lim juum. Di si woo tamit partout dans le monde, gars yi ñëpp koo xamante yaa ngi suivre làmb foo munti nekk. Nga ñëw jàpp si, comprendre, parce que tey jii nii làmb ji ñu ko organiser, daanaka mun naa wax ni ay xale lañu. Ñu ko organiser, mun naa wax ni tey jii nii développement Sénégal moo leen tax a jóg. Ñu ko organiser si social, si jàppale doomu aadama la ñuy dox. Comme tey jii nii il est temps tamit sponsor yi tamit ñëw wuy suñu.
Wuy si leen.
Parce que mun naa ni làmb jànk bu am ni ren. Làmb bi classico bu mus a am nii. Révélation yi si bëre. Mun naa wax ni làmb ji année bi. Doom làmb bu ko dàq.
Benn du ci moom.
Non, benn du dàq, incha Allah rabbi, neex Yàlla suñu borom. Bi ni Yàlla mayee gudd fan a wér wér yaram toofee jàmm salaam, ñu fekkee ko ak jàmm. Làmb du dàq làmb bi.
Du dàq làmb bi.
Waaw, parce que làmb bi mun naa ni làmb national la.
Combat amateur la.
Combat national la laa la wax nii. Li combat Sénégal la.
Waaw. C'est ça.
Parce que ay mbëru dëkk ñooy bëre. Li ma wax mbëru gox. Comprendre, mais ay mbëru dëkk. Parce que ay goxu goxu ñoo leen ëmb. Mbër bu si nekk.
Ada Fass.
Mun naa wax ni làmb ji, comprendre na, bëri na ay làmb yu mag yoo xam ne tey ji làmb bi moo ko gën a riche.
Moo ko gën a riche.
Waaw. Moo tax mun naa wax ni gars yi ku yéex. Stade jour boobu noonu, ku yéex dimanche le 26 juin. Ku yéex stade boo ñëwee boo mot doom foo toog.
Kon Ku bëgg a dund làmb ju neex, yëg ci sa bopp.
Arène nationale.
Le 26 juin, diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2 ci arène nationale. Fa lañ koy xaaree.
Arène nationale foofu lañ koy xaaree. Waaw, di wax ni gars yi nañ teel a ñëw. Non à la violence. Comprendre na. Ñu bëre ko si discipline. Yar ak teggin. Comprendre na. Waaw, que le meilleur gagne daal. Mais si kaw loolu nañ ko teg si yoon. Waaw, nañ ko teg si yoon. Xam ne ni àdduna ñoo la ñuy xaar. Yaa ngi dégg, di leen wax ni ñu boole ko suuf fulla fayda. Yaa ngi dégg, def ko loo xamante tey jii nii ñoom ñëpp ku si nekk nag après di nga am loo xamante di nga ko yóbbu.
Di nga ko yóbbu.
Waaw, di nga ko yóbbu sa dëkk. Du dëgg. Waaw, ñaari mbër yi yëpp ñoom tam ñu ne.
Ma Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.